Ñëpp la sopp. Mu woo ma bés maak Xaaji Xalifa Mbay bu Baay Mbay doon na Mbay ni wax naa góor gi ba may nañu rendez-vous pour ñu jëlandoo tariqa bi ca kër ga ca Relais. Ngeen pare ñu dem benn yoor yooru aljuma, weeru koor la woon it. Ndeysaan ñu àndandoo dem, mu rëy lool ci ñun nag, rëy ci Xalifa, rëy ci man, ndax loolu teraanga mënatu ko ëpp, fonkeel mënatu ko ëpp, bëgg nit ki mënatu ko ëpp. Sëñ Moussa defal nañu loo xam ni gisu mënuma gis lu ko ëpp. Ba ñu demee ba mu recevoir ñu yegg, ñu fat ñu ca saal ba. Gis nga kër jëmb sa kaasu Baye Ndiasse ba, photom boobu mu taxawee moom sëriñ bi def bopp neen, sol lu weex, fauteuil yu bleu yi noonu ne ci. Dama ni benn ka ko photo da ko photo génn ñu dugg, wala ñu génn moom mu dugg. Même tenue la, même fauteuil yi la. Moo tax photo boobu sunu souvenir la ñun. Mu recevoir ñu, ñu toog, ku ne mi ngi la teg ci fauteuil. Laaj ma sam papa, laaj Xalifa papaam, jàmm sante noonu. Sëñ Moustapha ni ko maa àndoon ak ñoom ni ma la ko ñaane woon pour ñëw nga mayandoonu tariixa bi. Mu ne ah, am kilifa de jot na. C'est sëñ Cheikh, ah, am kilifa jot na. Ndeysaan man nag ñaare léeg-léeg cofeel gi ma not ci moom day dema dem sax ba dina wax sax lu ma teewlu la muy wax. Noonu mu dalal ci sunu xel ci anam googu ba noppi nag jox ñu charte yi. Bi mu ñu joxee charte yi benn par benn, benn par benn, ba ne nag ndax d'accord ngeen ci? Ndeysaan, ndax d'accord ngeen ci? Ñu ne ko d'accord nañu. Mu ne kon wàcc leen toog ci suuf. Ñu wàcc toog ci suuf, moom rek mu des ci kaw. Noonu mu ni yóot loxo Xalifa Mbay téye, jàng la muy jàng, ëf. Sëñ Moustapha topp ci, mu jëlu ko ni yóot sama loxo, jàng la muy jàng, ëf. Ñëw nag ci sëñ Moustapha ni yóot loxoom, jàng la muy jàng, ëf. Noonu ñi ngi yóbbu woon ni magnétophone booba, magnétophone yombul lool. Sëñ Moustapha nga yóbbuwaale magnétophone ak cassette. Ñu ko nag léegi dañu bëggoon boo ñu mënoon a firil Jawharatul Kamal, ndax bu ñuy wer da mën a teewlu maanaa yi, mën a xam li ñuy wax daal buñ koy teewloo. Moo taxoon ñu indi woon magnétophone bi pour nga may ñu loolu. Mu ne ah waaw, te ngeen a bàyyi rek bu mu jógee dafa leen ko ci cassette yónnee leen ko. Waaye gis nga cofeelu sëñ Moustapha ak papaam, moom lu papaam wax du ci teg baat. Noonu rek la lamaate kii ya fiil yaag yëpp joxaat ma kii ma téye. Ndeysaan ñu leen nag mu gungeenu moom sëriñ bi. Gis nga àjjuma jooju, maanaam ci diggante bi gaa dem nañ fi tournée Thiès, kër Baye Alxaaji Ibrahima Samb. Sëñ Moustapha di fa def waxtaan, ma dégg ko muy firi Jawharatul Kamal, firi mu yéeme. Noonu ma dégg ko tooñ, ma ne ko waaw, xanaa yow da nga jot sa kaset te ñun jotagunu. Waaye na ma ko firi daal doy na war, firi mu yéeme te rafet. Waaye ñu dema dema dem ba àjjuma ja, maanaam ba weeru kooru déwén ja dellu si, àjjuma ja même heure, sunu mbokku pas-pas bu baax bu ñu wax Ablaye Diop, yàlla na ko Yàlla dolli leer ak i ngërëm, moo amoon benn IPM janook Zawiya Maam Seydi El Hadji Malick, fa la bureau nekkoon. Mu téléphoné ma ne ma dama am sa yóbbante, boo mënee jaar léegi sama bureau. Noonu ma daal di fay jaar.
Mu jël benn kaset jox ma, ni ma boo demee nga déglu ko. Ma dem taal, dégg mu naan naka sama turandoo firileeloon ay njabootam ca Faas, moom sëñ Cheikh. Mu ni allahumma, yow buur bi nga xam ni bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg nga may sa jaam nguur ba tax ñu di ko owe buur. Salli salli.